Original ay waay féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay.
Ku nekk ci réew mi xam na dibiterie Le Mbote 1 chez Papis bu Serigne Saliou. Numéro téléphone am di 77 036 50 88 wala fixe ba di 33 822 13 88. Ndaxte nag dibiterie Le Mbote 1, Médina, rue 11 angle 8, ñépp ko bëgg a toppandoo. Ñi nekk ci biir Facebook bi naan ñoom ñooy Le Mbote, te moom moo créé markam gën fi safle dibi. Loolu dafa leer. Dibiterie Le Mbote 1, méchoui sur commande, grillade sur papier, pigeon moo ci mën, poulet moo ci mën, dibi bu ñu saaf yëfam la, méchoui sur commande wala possibilité vente détail. Dibiterie Le Mbote 1, Papis mu Serigne Saliou, mi ngi nekk fii ci Médina, rue 11 angle 8. Dafa am ñoo xam ne dañ koy piraté naan ñoom la, nekk ci Facebook bi di détourner clients yi. Gars yi, wàcc leen Le Mbote, bàyyi leen Papis, bàyyi leen Papis borom méchoui, borom dibi saaf. Numéro bi rek la am: 77 036 50 88 wala 33 822 13 88. Fii la safe.
Dibiterie Lombotin, on est ensemble, ça bouge pas.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi Baol TV ak li ci réew mi TV. Naar Fall mu ngi leen nuyu, da amaan mbégte bu baax a baax ak contentement di jàkkaarloo ak yéen. Mbokk ñu leen koy defal comme ni leen koy defalee saa su ne, nee na leen fépp actualité nekk rek dinañ fa dugg waxtaanee ko. Waaye tey ñu toog ak kenn koo xamante ni ñu koy wax Serigne Alla, borom Bambey, borom kaan bi. Moom lañ toogal tey, fas yéene waxtaan ak moom. Ku ko xam xam ko ak ki nga xamante ni mbokk yi mooy Siteu bu Ngor, ndax ku yàgg seetaan ay interview am, saa bu waxee na man benn mbër laa am muy Siteu bu Ngor, te moom rek laay topp, te moom rek laay yóbbu làmb. Keneen ku bëgg ma yóbbu la, day am nooy def ak man ñu doog a dem. Mais Siteu bu Ngor sama raq la, sama lépp la. Duñ def loolu, bàyyi ko mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom. Sëñ bi, nuyu nañ la, siyaar.
Naar, maa lay siyaar bu baax. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si yonante bi, di sant suñu ñaari waajur, di delluwaat di santaat suñu ñaari waajur bu baax a baax, di sant suñu mbokk yi bu baax daal, di sant aussi tamit mbokki àdduna yi bu baax a baax a baax ak mbokki internet yi.
Macha Allah, am na solo. Fi ñu njëkkee yow mooy ci wàccaay seen diggante ki nga xamante ni mooy Diop 2, yomboon na?
Waaw, damay wax di waxaat di ko félicité rek Diop 2, di encouragé Siteu. Yaakaar naa man du ma joxe bopp ba pare di rucci làmmeñ, parce que mën naa ne sama àdduna coono bi may daj ci làmb, coono bi may daj ci làmb dëgg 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 dëgg, Siteu bu Ngor rek moo tax ma di ko daj. Beneen mbër bu bëgg ma daj boobu coono, da ngay ñëw ba sama kër ñu toog waxtaan. Di koy encouragé waat bu baax a baax, di koy wax ne ko xale bu yaru la. Wàccaay bi moom metti woon na trop ba si kanam.
Macha Allah, wàccaay bi metti na, mais ñu gis Siteu bu Ngor génn ci ki nga xamante ni mooy Naar Sogas, ñëw jël Diop 2 ci diire bu gàtt. Est-ce que combat yi jegante bi amul lu mu def ci yéen?
Waaw, Siteu xale la. Siteu bu bëre woon dimanche sax, dimanche ba si topp bu koy mbokkam nungoo sax war naa mën a jëlaat combat bëre. Parce que man li may faral di wax rek, nit ku nekk fa nga yem rek lan lay yemloo. Am na ménagère, am na staff, am na coach, am na yooyu yëpp, ñoom ñooy gérer combat. Ñun li ñu seq ak moom mooy boo amee combat rek woo ñu ne ñu am naa combat, ñu def rek li ñuy def, suñu am di jàmm def li ñu war a def kese, waaw.
Macha Allah, mu mel ni ñu bëri dañ ne ba tey Siteu bu Ngor dañ ko forcer combat bi digganteem ak Diop 2, mais bugg ko woon. Loolu am na?
Waaw, loolu nag amaguma lu ma si leer, parce que xam nga tax amuma lu ma si leer, man am na yu nga xam ne du ma si xuus. Parce que nee naa la moom bu amee combat rek wala bala muy jël combat la ñu war a ñëw, maa ngi waaye jël wala jël naa combat, nekk si leen li ngeen war a nekk. Man li ma ko doon à chaque fois ne ko nekkal si li nga war a nekk, ñun tamit ñu nekk si li ñu war a nekk. Di ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex ak taysiir, suñu borom defal ko jàmm. Di koy wax ne ko lii du dara, àdduna la. Ndax défaite ak victoire ak nul ñoo ànd si sport. Tey suñu borom daf ñoo jox défaite, dañuy delluwaat di sant Yàlla. Interview bi sax naroonu ma koo def, mais faaw nga def rek, yéen a ma forcé, ndax xaw ma nu mu leen def, samay nit ngeen. Ak aussi tamit li ma war a ñibbiwaat Bambey moo tax, parce que depuis une semaine maa ngi Dakar.
Boo xasee dugg Bambey moom jot la day jafe, moo tax ñu ne xaaruñu profité.
Voilà, man nee naa leen làmb li ma am a kës néew, làmb mayu ma ko. Nee naa leen su ma demee tey bay dugg si làmb ba ñu jot maa xam sax à cause Siteu bu Ngor moo tax. Damaa xam ne interview bi bu ma xasee génn Bambey, génn Dakar ba dugg Bambey du yomb. Moo tax ba accepté leen ko. Waaw.
Macha Allah, am na solo. Mais tey ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy jour ji, ci jouru làmb bi wala sax avant combat bi. Sëñ Alla gisoon na li nga xamante ni mooy làmb ji diggante Siteu bu Ngor Ak nga xamante ni mooy Diop 2.
Xam nga, man dama la koy faral di wax, nee naa la man lu si bari sama diggante man ak Siteu bëgguma di koy fësal si média, si li nga xam ne mooy côté ñaan wala côté jëflante wala dara, parce que da di sama rakk, di sama wóllëre, di sama lépp. Mais ñun daal ay nit yu xeebu lan, xamuñu, mënuñu. Ba chaque jour dama leen koy wax, man ba léegi dama toll si jàng, parce que damay dégg ñu ne xam-xam du doy, te boo si amoon néeg wala kër du tax nga doyal, ndax da ngay bëgg ëllëg secret boo yor rek boo ko si defalee doomu aadama mu am preuve. Man nee naa leen su ma demee ba am lu ma diis, lu ma attanul, damay woo samay mbokk ne leen kaay leen ngeen dimbali ma, parce que man samay kilifa laa am. Ndax combat bi lépp luñ si war a def def nañ ko si, amul lu ñu bàyyi. Defet moo ñëw, parce que di sant nag aussi tamit ñi jàppoon si combat bi, parce que il faut looloo tax ma jokk ko def interview bi. Di sant ay kilifa, kilifa yi nga xam ne dañoo jàpp si combat bi. Dañ ne woon du ñu liggéey si ay làmb, mais man maa tax ñu jugg si combat bi liggéey si. Kenn mosu leen a gis si internet, kenn xamu leen si làmb. Ma ànd si ak ñi ma si war a àndal, dem si fi ma si war a dem, ñu téye seeni course doon ñaan. Xam nga, pour Siteu bu Ngor am ndam. Di leen wax ne leen kontaan naa si yéen bu baax a baax kilifa yooyu. Mënoon naa gën a ñaawe nii, mais sagam suñu borom nii la ko dogale. Kon dañuy delluwaat di santaat Yàlla bu baax a baax. Mënu may tudd seeni tur si média parce que ay kilifa lan si côté ba ma dëkk, muy côté Bawal. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ne leen kontaan naa si yéen bu baax a baax. Yàlla na leen Yàlla defal tawfeex ak taysir, may leen gudd fan ak wér. Ndax ginnaaw Yàlla ak yonante bi, lu ma jot a xam ak kas néew am na lu ñu jot a def si man si côté xam-xam. Kon côté ba nga xam ne ñoom ñoo fa sut, dañuy teel Siteu bu Ngor ay kurus di koy ñaanaaleel. Kon maa ngi leen di sant bu baax a baax, faaw ma nuyu leen di leen siyaaraat, kontaan naa si ñooñu daal bu baax a baax.
Mais waajal Diop 2 yombul de, daa mel ne.
Waaw, waajal benn mbër yombul naar, parce que làmb mbër mun xas jox avance da ngay jug, say mbokk jug, say am di jàmm jug, say xarit jug. Fu waay mën a dem dem fa, fu waay xam-xam fa, mbër mi lu mën a entraîné entraîné ko. Xam nga, mais waajal benn mbër daal boo bëggee dégg-dégg yombul.
Amul benn jamono ngeen sentir ni Siteu bu Ngor mi xaw nañ ko jekku tuuti ci côté mystique?
Naar, dama leen koy wax à chaque fois, bàkkuwuma te kañuma. Te aussi tamit li si toppaat mooy suñu borom dafa joxe woon misaal si ku tedd gi pour ñu njabar ko ba jàpp ko. Mais nee naa leen lii sama priorité man signal la. Sama mbër bu may ñëw stade chaque jour dama koy wax, man lii sama priorité mooy dinaa fexe ba kenn du la jàpp si gàllaaj. Li tax ma ne ko dinaa fexe ba kenn du la si jàpp si gàllaaj, parce que mbër boo ko ndee saan jàpp ko si gàllaaj rek mën nañ ko faa humilier. Mais man dinaa def sama kéemtulaay kattan ba nga xam ne bagage yi ma yor man, mbër mi kenn du ko jàpp si gàllaaj. Léegi nag dernière décision bi, chaque jour dama leen ko daa wax. Avant combat bi sax des fois ma nit laa yoon dama naa leen ñu ngi waa kër Diop de ne leen ñoom nañ jël ba lépp ba bis ba. Yàlla suñu borom yi ñaan Yàlla may ñëw, mais dernière décision ba mi ngi suñu borom. Parce que man dama nit ku nga xam ne du ma taxaw fàkk bëkk bàkku wala fëgg dënn bi wala ne maa fi ne di fàtte Yàlla suñu borom. Combat bi ba mu commencé amul benn micro bu ma mas a tàllal ma taxaw bàkku wala fëgg sama dënn. Te noonu laay continuer parce que si loolu lan ma yar. Parce que fii Yàlla rek moo fi ne, amul keneen ku fi ne ku dul Yàlla suñu borom.
Dëgg la.
Xam nga, kon yaakaar naa Siteu ñaanuma Yàlla ànd ak moom ñëw si stade ñu koy jàpp si galaaj, tax néew ma nag du am, mais xam naa du gaaw. Waaw, ndax ay mbokkam bàyyiwuñu ko, man tamit du ma ko bàyyi.
Macha Allah.
Voilà.
Am na solo. Mais tey Siteu bu Ngor ba mu simmee ko, gars yi dañ ne xale bi dafa mel ni Modou Lo lay roy tey, parce que ngemb bu zone la indi, jël ñaari loxo yi tax ci ay morceaux yu zone. Lamb jee laajoon ñàkk a taxaay wala yéen a ko bëggee noonu?
Waaw, làmb ji ku si nekk la ma la wax rek, nee naa la bu amee combat entraîné lañ koy sant, ay mbokkam dem fi mu war a dem. Man mii di wax ak yow nii sax, barke Serigne Saliou Mbacké, amul tey benn téere bu nga xam ne jox naa ko mu takk ko. Parce que man li ma defar yëpp si làmb ji man pour fexe mbër mi kenn du ko jàpp si gàllaaj, man loolu man laa liggéey si làmb ji. La si des nag kilifa yi nga xam ne ñoo ma doon jàppal kurus di may ñaanaaleel pour suñu borom may ñu ndam te suñu borom may ñu ko, dama koy delluwaat di ko santewaat Yàlla. Ndax dan daan ñaan, ñoom tamit dan daan ñaan suñu borom dañuy may, tey suñu borom xañ ñu. Kon ni delluwaat di ko santaat, di santaat Yàlla, di wax alhamdulilah, jërëjëfete Yàlla bu baax a baax. Waaw, ndax loolu mook àdduna, ndax lislaam xeexe na fi ñu gañ ñu, xeexe nañ fi tamit gañ. Xam nga, kon ñun niti ordinaire yi bu ñaanee Yàlla bu ñu suñu borom mayul dañ ko war a sant. Kon niti ordinaire yi tamit bu ñu demee xare tamit dem wut dem ko wuti combat dem perte ko dañuy war a sant. Ndax Siteu xale la daal, te xale bu yaru la, xale bu joxe cër la.
Macha Allah. Buñ jógee ci côté ñaan, ko xam sëñ àll xam ko ci làmb, xam ni nit koo xamante ni la yàgg na topp làmb, yàgg koo suivre. Tey ñaari xale bañ simee ko seen côté physique loo gis ak côté gi nga xamante ni mooy état bi?
Waaw, dama koy dégg à chaque fois ba avant làmb ji sax, ba sàng nii rek am na ñu ma koy envoyé message dañu ko wax ne ma damaa jàpp ne Diop 2 dafa ëpp Siteu doole. Mais Siteu xam naa ne liggéey na parce que Entraînement yaakaar naa mooy maye doole. Ku tëdd di nelaw ak ku du tëdd di nelaw ak ku du tëdd di nelaw neex naa xam. Siteu tey bi mu simee ko, yaakaar naa ne ñëpp xam na ne liggéey na. Diop doo tamit, macha Allah. Mais Siteu heure bu ne déggante na ko si combat bi. Des fois dama doon toog bay 6 heures du matin su weeru koor gi, wala des fois ñu toog bay 4 heures du matin ñuy déggante di waxtaan. Parce que yeneen du luñ mën a wax si média. Mu ne waa sëñ bi, man de gaan maa ngi nii di dem biir Dakar wala maa ngi nii di dem entraînement. Heure bu ne nag, heure bu ne loo xalaat bu ne déggante nag, mu ne maa ngi dem entraînement. Xam nga, à chaque fois su ma ko waxoon dama naan ko nekkal si li nga nekk rek ba Yàlla suñu borom yóbbu ñu sa bis ba ñu ñaan suñu borom may ñu ndam. Nga xam ne kon kooku liggéey na. Te Siteu boo bëggee rek, ñun moo ñu gënoon a bëgg combat bi. Barke borom Touba, moo ñu gënoon a bëgg combat bi. Daal di ne waaw, nii daal la ko suñu borom bëggee woon daal.
Mais li mu bëre ànd nga ci Siteu bu Ngor, arbitre sifflé, ñu bëri na dafa waroon bàyyi ak adversaire am combat bi, comme que moom musta daanu te nee nan moo mën, moo ëpp doole.
Waaw, loolu xëy na du ma ne li mu bëree moo ko bëreel boppam, du ma ne dañ koo conseillé, parce que man nee naa la naar fi ma war a yem rek laa war a yem. Tey mën naa ne tey ñi koy coaché ak ñi koy conseillé duñ ñëw ñun si li ñu nekk nañu lii ngeen war a def. Kon ñun la ñuy conseillé si te du ne leen nii la nii nii nga war. Man daal la ma wax ak moom mooy ah mbër, xoolal mbooloo mi dar na la lool, mais dal rek te tey bàyyi waajee combat bi. Xam nga, mais jàmbaar la daal.
Macha Allah.
Te jàmbaar daanu, te man xam naa ne jàmbaar daanu na, barki borom Touba. Jàmbaar dëgg daanu na.
Mais tey amoon ngeen ay jafe-jafe ci kii ci stade bi, ci côté dugg bi ak circuler beeg yooyu ci biir?
Waaw, man nag dama teeloon a ñëw stade jiitu si gars yi. Mais buntu bi ñu doon duggee, jafe-jafe yi xawtoon a metti. Mais côté ñi nekk si côté cercle bi, si CNG bi, da ngay bëgg a dugg dara def sa tegtal ñu téye la. Te des fois da nga gis côté waa Kër Diop doo dañ leen di bàyyi ñu dugg si géew bi normal. Nañ yemale mbër yëpp, boole mbër yëpp ñu doon benn. Mais xam nga, bref, loolu jërul wax quoi.
Am na solo.
Waaw.
Ci côté gis nañ sànq tam ki nga xamante ne mooy promoteur ba muy dugg si, mel ni dafa war ay fas, mel ni dafa bëggoon jaar côté Siteu bu Ngor, waa kër Siteu bu Ngor yi ne ko doo fi jaar. Côté boobu amul woon coow?
Non, foofu moom mënuñu faa jaar, fu mu mujj jaar?
Ci dafa wàcc fas yi jaar ci géew bi.
Waaw, loolu moo gën a yomb si moom, parce que moom mënut a jaar foofu. Xam nga nit moom des fois da ngay dégg ay écho rek, xam nga. Promoteur beeg Diop de nii, promoteur beeg Diop de nii, mais ñun loolu leeruñu, moo tax mënuñu see sori. Xam nga, mais lamb la woon, lamb la woon, lamb jeex na. Sunu borom may na sa waay ndam, ñu ngi koy félicité bu baax a baax a baax daal. Waaw, di encouragé suñu rakk ji bu baax a baax, mu nekkaat takk jaaj ji, nekkaat si entraînement yi képp.
Macha Allah. Mu taxaat jaaj yi.
Waaw, nekkaat si entraînement yi. Waaw.
Macha Allah. Côté arbitrage bi dafa mel ni am na ñoo xamante ni Ngor bañ fi ñëwee léegi pour jël Siteu bu Ngor, malheureusement ñu fekk ko mu génn. Mais dégg nañ ci ñenn nit ñi ne d'accorduñ ci li nga xamante ni moom la arbitre bi def, parce que nee nañ ba muy siffler jamono jooju Siteu bu Ngor trois appuis la def. Sëñ Alla gis na loolu.
Waaw, moo tax chaque jour ñu leen ko wax rek, arbitre yi na ni xool bu baax a baax. CNG bi nañu wax ak arbitre yi, parce que Sénégal nag dafa neexut a waxee. Mais man képp ku toog si sa ginnaaw clavier di tàppe di saaga, jégal naa la ngir jëmi Seydina Mohamed. Lu waay wax jégal naa la, man maay Bambey. Ndax xam naa kenn du ma fekk Bambey wàcc si station service bi ne kër sëñ Alla laay laajte, yow li nga wax foo ko teg. Xam nga kenn du ma ko def, mais ku nekk si média di saaga garaaw, jégal naa la. Man awuma problème boobu. Mais dama ne la arbitre yi nañu waxtaan, na leen CNG formé waat bu baax a baax, parce que boo seetaanee làmb ji, Sénégal nag dafa neexut a waxee, mais man damay wax, boo seetaanee te làmb ji di nga xool Siteu bu Ngor moog Diop 2 bi mu ko dawee wër booba trois appuis la def. Dafa def trois appuis rek, arbitre daw ñëw sifflé. Ba arbitre sifflé si lay Siteu di soog a teg quatrième appui bi. Moo tax ñu naan arbitre le soufflé leen di boole, soufflé leen di tàqale. Léegi nag arbitre soufflé na, Siteu rëppal beneen tànk bi muy quatre appuis.
Mais jamono ji arbitre sifflé moom trois appuis la.
Waaw, avant bi arbitre di sifflé ne jël am na, booba trois appuis moo am na. Gars yi dem seetaanaat vidéo yi Lutte TV. Xam nga, mais ñun moom loolu suñu defaar dañ siy leer rek, mais am nay mbokk, am na ménagère, papier yaa ngi fi, big yaa ngi fi, big moom 20 lay jar. Yaa ma gën a xam, day dem jëndi fooy rek, li ko yoon may mu def ko bu fekkee Fay 25 000.
fay 25 000.
Waaw. Bu koy jaree sax ñun ñii ñun ñu fay ko, parce que nag làmb ji léegi day bëgg a yàqu quoi. Arbitre yi nañ yemale mbër yi. Promoteur yi bu ñu tëggatee làmb nañ yemale mbër yi. Xam nga du lépp daal moo jar a wax quoi. Man moom xam nga, parce que man guddi guddi Bambey laay def nii si kàttanu Yàlla.
Mais sëñ Alla tey fekk moo nekk côté place su Pape Diagne Seras, day dem defi recours moom bu doon ménagère la.
Waaw, su ma doon place Pape Diagne Seras moo fa nekkoon. Xo seetaan vidéo yi mu jox ma trois appuis. Arbitre soufflé quatrième appui bi soog a ñëw. Non, damay dem defi recours quoi. Gaa nag def na quatre appuis, mais bi muy def quatre appuis, arbitre dafa soufflé si trois appuis ne jël am na, muy soog a teg beneen appui bi. Xëy na nag ñu bari seetluwuñu ko. Te Sénégal neexut a wax. Voilà, mais nag faaw ñu wax de, ndax ñun moom dañuy wax de.
Macha Allah.
Waaw, kenn mënuñoo tere wax nag.
Am na solo.
Waaw.
Neex la bi fu mu toll?
Neex la moom faaw ñu wax ci ndax gars yi koy laajte fu ne.
Xamee neex la bi, man nee naa leen yooyu bëgguma di si communiquer ndax mënuma si communiquer.
Mais dafa baax.
Ko ñam waaw, dafa baax.
Waaw.
Parce que neex la bi, nee naa leen neex la si kaw lal.
Waaw.
Góor gu nga xamante ni da ngay sëy ak jigéen, gaaw a yëg sa bopp, ñëwal nga jël ko.
Waaw.
Góor gu nga xamante ni boo nekkee ak jigéen, boo sëy ak moom benn yoon ba pare, muy yéex a développé waat, kaay ñu jox la ko. Ay ballonnement, hémorroïde, hypertension, baax na si. Baax na daal si képp ku nga xam ne daal wàllum biir néegu sëy moom mënoo si lu bari. Waaw, buñ si jëflantee, xam naa di nga gis sa bopp.
Jigéen ñi perte balance sonal it.
Waaw, jigéen ñi perte balance sonal. Te aussi tamit su ma la ko joxee, boo amul soxna, boo génnee sa kër dinañ la gars yi foo jaar, gars yi dinañ la kii moom.
Macha Allah.
Macha Allah la Yàlla xam ne waaw nu mu demee nii waaw.
Am na ñu ci xam dara.
Waaw, musi ak parfum yi, parfum ubbeeku yi.
Waaw.
Gars yi ñu ngi koy laal, gars yi ñu ko xam, ñi nekk Europe, Espagne, Canada, États-Unis. Xam nga aussi tamit di nuyu sama gars yi nekk bitim réew. Combat bi, combat Siteu yëpp, barke Seydina ma am nañu nekkoon bitim réew, dañ si doon jàpp ak seen xaalis. Mais combat yi dafa jigante, moo tax woowuma leen di leen sonal naa leen combat bi ñëw na. Moo tax dama di leen wax ne leen li tax waxuma leen ko, combat bi moo jigéen li ngeen jàpp si bee ak bëgg a jàppaat si bi, te événement baa nga jub si Tabaski, ñu jóg Korité di ñëw, kon ñu génn Korité, Tabaski di ñëw, day metti. Parfum ubbeeku yi moom ku ko laal tamit dootoo ko bàyyi, dafa ànd ak bayre ak wàllum ubbeeku. Boo koy commencé laal moom dama yaakaar nga foog ne jinne moo lay jox. Parfum yu am solo la, ñu nekk bitim réew xam nañ ko bu baax. Gaa yi nga koy njëkkante.
Yaakaar naa yaa ngi waajal Tabaski bi ci njaayum xar yi.
Waaw, njaayum xar yi, di wax li gaa yëpp ku seetaan vidéo bi signalé borom Bambey day jaay xar, dégg ngeen.
Waaw.
Yor naa ay xar yu jaay te incha Allah rabbi dama koy indi Dakar, parce que nee naa leen ñun làmb mayuñu te yemuñu tamit ci wàllum maara kese. Ñun li ñuy liggéey si suuf di ko nëbbu mu ëpp sax, barke borom Tuubaa, ndax bëgguñu sax mu fës. Ndax Sénégal boo xamee fa nga jëm nag doo sori.
Doo sori.
Voilà.
Macha Allah.
Xar yi waaj leen bu baax a baax, maa ngi ñëw Dakar.
Incha Allah.
Waaw.
Am na solo, kontaan nañu.
Waaye maa leen gën a bëgg di sant ñëpp, di santaat kilifa yi, di santaat waa Ngor ni ñu génne taxawu Siteu bu Ngor. Muy rakkam yi, muy ñi nga xam ne ay magam lan, ñi nga xam ne ay ñijaayam lan, ñi nga xam ne ay am di jàmmale xaritam. Def na li ñu war a def yëpp, booy doon fanaan si mbedd mi. Man tamit di sant tamit ñi ma àndaloon, xam ne àndoon na ma ak ñoom génn si combat bi, muy Baye ak ki nga xam ne mooy Abu. Di kontaan si ñëpp, di bég si ñëpp bu baax a baax, di ñaanal Yàlla suñu borom ñu dugaate si beneen làmb, Yàlla suñu borom mañ si ndam. Xale nga, Siteu bu Ngor, xale nga, demal nga liggéey, waajiwaat, àndaat ak say mbokk, waajaat, ñëwaat, ndax da ngaa bokk si làmb. Ku la gis ni nga def tey làmb ji, stade bi, gars yi bàyyi nañ la xel, te xam naa ne incha Allahu rabbi prochain combat di nga indiwaat lu jaaxal gars yi, ndax am nga jom, nu nga entraîné, jox nga nit ñi ci respecté nga doomu aadama yi. Yàlla na Yàlla defal tawfeex tayfiir Siteu bu Ngor, mais respect sama rakk ji. Jaay man nag guddi guddi Bambey.
Jaajëf.
Waaw, làmb jee ma bàyyi woon Dakar, dara indi woon ma fi, làmb jee ma fi bàyyi woon une semaine. Jeex na, kon damay ñibbiwaat rek.
Macha Allah, am na solo.